Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ni ñu ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, borom xam-xam bu kenn du naatable, ñu ràññee ko, xamee ko ci Alxakim, borom sarax yi. Sëriñ bi, nuyu nañ.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, saydina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwaan wa tamkin. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am kontaan nag bu baax ci jàkkaarloog yéen. Di ñaan lépp lu ñu fi waxtaanee rek Yàlla na nekk njariñ, ndax dañuy wax ne lu njariñ nekkul moom jërul ñu koy waxtaanee. Te damay wax ne ab jullit warut am temps boo xamee ne da koy perte. Saa su ne rek nay nekk ci li nga xamee ne amal na ko njariñ.
Macha Allah, ñu ngi lay fay, sëriñ bi. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee pàcc yu bari ci xam-xam. Question bu si njëkk rek, bëggoon nañu waxtaanee mbirum seet, rawatina listixaar. Lan mooy njëriñ dëgg-dëgg njëriñu seet?
Waaw, njëriñul seet dafa maanaam seet dafa am, listixaar am. Yàlla def nag du ñu seet, ndax ki nga xamee ne dafay seet kooku mooy yor wàllu ay petaaw ak yooyu. Bu dee ñun nag moom listixaar la ñuy def, tax dañuy wax ne listixaar moo gën a wér, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale. Listixaar nag dafa bëri ay façon, ndax nit dina ko def ci ay tomb, nit dina ko def ci ay kurus, waaye ñun nag liñ koy defee ci wàllu fanaanoo lay doon, ndax fanaanoo moo gën a wér. Te damay yaakaar ne nit ki nga xamee ne da nga bëgg a xool wàllu rawxaanam, kooku fanaanoo rek nga ko mën a defal. Te gis nga rawxaan mooy lépp. Nit ki lay génneloo sarax, sarax ba ca la muy dem rawxaan lay doon. Moo tax fanaanoo listixaar dafa nekk. Waaye nag listixaar bi ñu def, gis nga listixaar dañuy wax ne mënut a yaatal. Loolu damay wax ne ki koy wax rek dafa ñàkk a xam. Mais gis nga listixaar dafa mel ne benn image bu ñu lay wan, di la wax ngay dégg, di la wax ne la lii ak lii la, ba ci nit ki li muy dund ak la mu toll ak fa mu war a àgg yëpp dañ la koy wax. Moo tax listixaar moo gën a wér ci lépp, te yonent bi loolu la jàngale, saxaaba yi tamit moom lañ daan def. Kon nag ñun mii ñun listixaar la ñuy def, mais seetuñu ndax parce que ñu bëri ñu yaakaar dañuy seet ak yooyu. Non, listixaar la ñuy def, listixaar gu leer lay doon. Waaw, noonu daal lañ koy defee.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Wéral nga ni seet ak listixaar nekk na li nga xam ne lu ute la, te ñëpp xam na ni listixaar mooy li mooy si wàllum seet mooy xam-xam bi ci gën a wér, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Xam naa bu ñu paree ci loolu rek, bëggoon nañ waxtaanee tamit, ñëpp xam Alxakim ci ñaan Yàlla, ci wàllum digle sarax. Bëggoon nañ tamit nga ñëwoon ñu si njëriñu ñaan Yàlla ak tamit ana lan mooy sabab sarax si doomu aadama.
Ku baax, maanaam xam nga sarax dañuy wax ne maanaam mooy ñam. Xam nga sarax, borom xam-xam yi dañoo dëppoo si ne ki nga xamee ne day génne te Yàlla tax, kooku du ñàkk, waaye nag sarax lay doon te Yàlla tax. Te gis nga sarax, dañuy wax ne nit koo mën a gis ci àdduna dafa am rawxaan, te rawxaan la koy dundal wuute na ak yow mi nga xamee ne da ngay dem bëgg a lekk, ñuy tegal la ceeb nga lekk, bëgg a naan nga jël ndox nga naan. Bu dee rawxaan nag la koy dundal sarax lay doon, ndax nit koo gis da nga am rawxaan. Gis nga tey jii am na ci ay sarax yoo xamee ne bu fekkee ne da ngay wut lu mel ne ay visa wala ngay wut wërsëg, am na ci ay sarax yoo xamee ne bu fekkee dëppoo na ak sa rawxaan, boo ko génnee Yàlla mën na laa dimbali ba sa wërsëg dañ ci jot. Bu fekkee da ngay xëccoo dara kasaalika. Moo tax sarax dafa nekk loo xamee ne lu efficace la. Bañ ne ko ba sëriñ bi lay ñaanal sax, yenn saa yi mu ñaanal la, jox la nga takk nga sangu, résultat bi day xaw a yeex. Mais boo demee ci moom ne ko résultat bi dafa xaw a yeex, mu génne loolu la sarax rek bal ba tàkk. Moo tax sarax dafa nekk loo xamee ne dafa doy waar, te lépp la mën ci àdduna. Ki nga xam ne dafa feebar bañ amatuñ ci moom confiance, sarax mën na koo wéral. Ki nga xamee ne dafa dugg kaso sax, sarax mën na koo génne. Ki nga xamee ne dafay falu, dafa bëgg a falu, sarax mën na koo fal. Moo tax sarax moom lépp bayu dara. Ku même gudd fan, même ki nga xamee ne ndegam ki nekk yemal xiyam la sarax di saafara, sëkkatuma ku nekk àdduna. Moo tax sarax daal noonu lañ koy noonu la maam liñ ci wax nii am na yeneen ak yeneen yu ci nekk, moo tax daal.
Macha Allah, daanaka wéral nga ni xam sarax dafa nekk li nga xam ne dafa am solo, te bépp jaamu Yàlla boo xam ne rek mu ngi ci kaw suuf war na ti mun a tey jii xool gén mun a génne ay sarax, ndaxte sarax mun na faagaagal lu bëri. Xam naa bu ñu paree ci mbirum sarax tamit, bëggoon nañ nga ñëw ñu ci mbirum ñaan Yàlla, parce que ku ñu ràññee nga ci pàcc bu ni mel.
Waaw, ñaan Yàlla liñ ci njëkkee mooy dafa am benn ndomba. Xam nga ñun Yàlla dañoo dimbali ba dañuy dox ci wàllu kawaakib, mooy ay biddiw. Te biddiw yi dañuy wax ne biddiw bu ci nekk dafa am bis boo xamee ne danga koy génn. Am na benn ndomba boo xamee ne yenn saa dañ koy faral di ko wax ci yeneen télé yi, mais ndomba bi Dafa am ay bis yu ñu koy liggéey. Maanaam bis yi bokk na ci dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajuma, samedi. Bis bi ñu nekk dafa am looy liggéey. Gis nga nomba boobu, ndombal faton lay doon. Ndomba la boo xamee ne ndomba maanaam bayra lay doon. Ndomba la boo xamee ne ndomba ak samp. Loo dégg ñu naan la samsul bilaat, loolu la ndomba di, ndomba bi noonu lay def. Ak yeneen ak yeneen yoo xamee ne da koy def. Moo tax dañuy wax ne nit ki saa bu ko bëggee day patienté wu dimanche ba semaine bi, ndax parce que ci lañ koy liggéey. Ndax damay wax ne xam-xam yombul. Yenn saa yi nga gis nga dem fa sori di ko sàkku ji, waaye nag lam lay jaral moo tax. Moo tax damay wax ne saa su ne nomba bi nit ki saa bu ko amee, Yàlla mën na koo dimbali ci buntu ay fatom ubbeeku. Te dañuy wax ne àdduna ñaar yi rek a ci am: ubbeeku ak protection. Ñaar yooyu kese kese mooy mbir mi. Leneen lu ci des rek da cee wàll yaan si. Waaw, mais yooyu yëpp ñaar yi rek mooy base bi, protection ak ubbeeku. Ndax dañuy wax ne ubbeeku ci la lépp nekk. Waaye nag Yàlla dimbali ñu ba nomba bi yooyu yëpp da cee nekk. Moo tax dañuy wax ne mais nag du ñëpp ko war a am. Am na ci ñoo xamee ne waruñu ko am, am ñoo waruñu ko am. Ndax parce que li may wax mooy chaque instant dafa am ay biddiw yoo xamee ne ay mariix la, ñi xotaari ñi musara. Am na ci ay biddiw yoo xamee ne bu fekkee yow sa biddiw loolu la, nomba bi waroo ko am. Ndax parce que saa boo ko amee rek da lay gën a tëj. Loolu moo tax, waaw.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Xam naa tey jii tamit mënuñu la seet si sans pour autant ñu waxtaanee mbirum médecine traditionnelle, parce que Alxakim ku ñu xàññee, ku ñu ràññee ci pàcc bu ni mel la, ngay yëngatu ci wàllu hémorroïde ak yeneen yu ni mel. Bëggoon nañ nga ñëwal ñu si produit yooyu nga xam ne tey jii moom nga nekk di jëflanteeg jaamu Yàlla ba tey jii ñu si am résultat, ñu si am satisfaction. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi mooy dafa am Alxakim dafay def ci ñaari anam. Benn anam bi dafay ñaanal Yàlla, lépp ñaan la rek. Ndax nit ki nga xamee da nga jël sunguf jox ko mu naan wér, kooku ñaan Yàlla la. Dafa am benn produit bu ñuy wax produit bi Alxakim. Produit bi ci li muy ñëkk dox dafa am ñaari façon. Dafa am boo xamee ne dafay dox ci wàllu hémorroïde, am ci boo xamee ne ci ndoxu siti lay dox. Mais dafa am boo xamee ne spécial la pour wàllu faiblesse sexuelle, ki nga xamee ne dafa faible. Ndax bëri waa na jamono ji ñu bëri dañoo néew kàttan ci seen wàllu sëy. Am na ci ñoo xamee ne sax duñ jot a am soxna, mais dañoo néew kàttan. Kon nag loolu damay digal ne waaye nag ki nga xamee ne yooyu dellu ko soxlawuma ko. Ki ma soxla mooy ki nga xamee ne dafa néew kàttan. Néew kàttan bi mooy ci wàllu sëyam day gaaw egg, wala ki nga xamee ne awraam dafay gàtt. Ndax parce que am na ci ñoo xamee ne seen awra day gàtt, kooku laa soxla. Mais soxlawuma ki nga xamee ne awraam gàttul, dara dalu ko. Ndax parce que à chaque fois damay wax ne samay traitement benn sachet lay doon. Moom boo ko jëlee, Yàlla mën na laa dimbali ba sa jàngoro faju. Te produit yi ñu koy defeer yu naturel la par rapport ak ji jël ay comprimé di ko ci def, déedéet. Yi ñuy def yu am na alxuraan lu mu àndal, ndax parce que suñu lépp alxuraan la. Mais nag du ñàkk ay produits yoo xam ne dañ ko ciy def, muy ay wàllu jinjeer rek ak yeneen ak yeneen yoo xamee ne day ànd ak moom. Moo tax bu dee wàllu hémorroïde bi, xam nga dañoo defoon ñetti sachet. Bi sachet bi hémorroïde la, bi ndoxu siti, bi faiblesse sexuelle. Mais bu hémorroïde bi ak ndoxu siti bi dañ ko boole, ndax dañuy wax ne ndoxu siti mooy créer hémorroïde, mooy créer feebar ba ci prostate sax. Hémorroïde moo koy kii, ndoxu siti moo koy créer. Ak même ba ci wàllu am na ci ñoo xamee ne sax seen wàllu néew kàttan hémorroïde moo koy def. Moo tax dañoo dem ba trouver def benn sachet bi nga xam ne sa benn sachet bi pour wàllu ndoxu siti ak hémorroïde moo ko tax a jóg. Mais ki ma soxla mooy ki nga xamee ne dafa feebar, ki nga xamee ne yaram bi dafay tàng, soxna si nga xamee ne mënut a am doom ndax hémorroïde da koy def, soxna si nga xamee ne yaram karaw gi dafay dagg, ki nga xamee ne yaram bi dafay xub, kooku laa soxla. Wala muy génne ndox, kooku laa soxla. Ki nga xamee ne bu dee hémorroïde bi, ki nga xamee ne dafa génnele, kooku dama ko soxla. Ak ki nga xamee ne dafa nekk ci biir di jooy biir bi, kooku dama ko soxla. Ak ki nga xamee ne bu lekkee du rees, kooku laa soxla. Mais keneen ki nga xamee ne yooyu dalu ko nag, moom soxla wu ma ko, ndax parce que garab gi du koo xamee ne da koy jël pour di préparer boppam, déedéet. Kii feebar rek moo mën a faju. Moo tax daal ay sachet la yoo xamee ne même sachet bi sachet bu naturel la, ndax parce que yi ñu koy jëfandikoo ci suñu àll bi la jógee. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ koy jarbu, dañ koy testé ba xool xam ba xam yan conséquences yi ci nekk ak li ci nekk, mais amul benn danger bu ci nekk. Te garab gi nekkul garab goo xam ne dafa weex, déedéet. Maanaam garab yëpp ci yam, amul benn boo xamee ne dafa moo tax noonu lañ koy joxee. Ku mën a doon boo dikkee, Yàlla incha Allah dinañ la ko saafaraal ci lu dul benn sachet bii ngay jël. Waaw, noonu daal lañ koy joxee incha Allah.
Macha Allah, leeral yi am na tolo trop. Produit yi tamit daanaka wéral nga ni lépp len dara lalu ko lu ay produits naturels ak alxuraan kaset nga ko liggéeyee. Tey jii képp ku xam ne sunu borom dimbali na la ba nga dajanteel Alxakim, Yàlla dina la permettre tey jii mu mën a saafaral sa jàngoro. Sëriñ bi, xam naa waxtu dafa nekk li nga xam ne daf ñu tënk, xam naa bëgguñu abuser sa temps, xam naa dañuy bàyyi nga tàggatoo ak sa mbokki internet yi. Lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla, ndax dañu wax ne ab jullit moom la ko war mooy sant. Même bu ko Yàlla nattoo na koy sant Yàlla, ndax Yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi. Di ñaan Yàlla suñ borom jàmm, ndax wax dañuy wax ne jàmm moom ci la lépp xaj, bu jàmm amul dara du sotti. Kon nag dañuy ñaanal képp koo xamee ne yaa ngi ñuy seetaan, wala képp koo xamee ne seetaanoo ñu sax yaa ngi ñuy dégg, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Ba suñu mbokku chrétien yi sax ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ndax dañuy wax ne nit ki même bu nekkee chrétien am nga droit pour ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam, ñaanal ko Yàlla bu feebaree mu wér, nga ñaanal ko jàmm. Kon nag jàmm ci la lépp xaj. Di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.